Mame Amadou Samba, maire de la commune de Cambérène.
Monsieur Samba, ñu gis ne ñu ngi ci jamonoy mbas muy coronavirus. Ñu gis ne rek avec mesures yi nga xamante ne moom la état bi jël, mooy que ni pour la plupart askan wi dañoo war a toog seeni kër. Waaye nag pour loolu indi nañ tamit li nga xamante ne moom mooy ay aide pour dimbali ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñi nga xamante ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Ñu bëggoon a xam fii au niveau de Cambérène ndax aide yooyu noonu déjà yegg si na fi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Limaamu alayhi salaam, ñu ngi leen di dalal, di leen nuyu, di leen masawu coono, waaye di leen gërëm ci lii ngeen nu defal occasion la. Comme ni nga ko waxee, effectivement état bi ndimbali egseegul, waaye nag sous-préfet Babacar Ibra Mar ñëw na tenir fii assemblée générale ba installer comité communal donc de ciblage, donc pour préparer donc non seulement la réception denrées yi, kit alimentaire yi, mais aussi tamit xool nu ñu koy mën a wàccee ci quartier yi. Def nañu réunion ba quartier bu nekk waxtaan nañu, jox la sa quota. Et ñoom actuellement nii installé nañu comité locaux yi, comité de quartier yi. Ku si nekk indi nga sa liste wala boog yaa ngi ci yoon bi di ko indi. Tamit ñu ngi xaar donc maintenant état bi donc wàcce dund yi. Xam naa dafa commencé par fi gën a sori, mujjee Dakar certainement. Donc en tout cas ñu ngi koy xaar. Le sous-préfet wax na ma, demande na ma fu ñuy stocké kit yi. Donc yooyu yëpp dem na, installé nañu. En tout cas ñu ngi xaar, waaye defe naa ci suba daal bi may lire ci journaux yi, yaakaar naa ni daal dans la semaine ou bien début semaine prochaine, incha Allah, yooyu dañ ko séentu. Avant boobu et maire bu Dakar avec le maire Soham Wardini, effectivement jox nañu ndimbal ba tamit ñoom jox nañ ko ñi ngi ko war a jox, daara yi surtout ak yenn personnes ressources yoo xam ne ñu ngi fi, jox nañ leen. Ñu ngi koy gërëm aussi, di ko sant ci taxawaay bi. Et avant loolu maire bi tamit am na lu mu def, doonte sax doole ji bariwul loolu, waaye li ñu mën def nañ ko, joxe ay produits, ay gel donc ak des gants, masques, yooyu yëpp joxe nañ ko. Et ba aussi tamit occasion la pour lancer un appel ni loolu daal kon xamul fu muy yem. Dañuy ñaan nag mu yem fii, bañ a law, waaye nag Yàlla moom daal kenn du ko jël suuf si mbaram. Et donc moo tax daal lu waaye am rek, comité bi installé nañ ko, ñu ngi ko logé si donc si mairie bi. Ku si am ndimbal, ku am loo joxe rek nga ñëw. On a un comité, am na transparence, am na commission yëpp am na. Te tamit bonne volonté yi, ku si nekk rek ñëw nga si tous les acteurs de la santé, médecins yi, infirmiers yi, pharmaciens yi, ñoom ñëpp ñëw nañu jàpp si. Donc comité bi man maa ko jiite. Donc ànd si ak docteur Sadibou Diop mi nga xam ne mooy médecin chef bi, dina si jàppale bu baax a baax.
Sànq li nga xamante ne moom mooy daara yi, ñu gis ne xëy na ci Ziguinchor am na ay taalibe yoo xamante ne jot nañu laale ak jàngoro yi Covid 19. Ñu bëggoon a xam fii au niveau de Cambérène naka ngeen di def pour dimbali daara yi, parce que foofu nag mën nañ jàpp ne promiscuité am na fa, ndax xale yi dajaloo quand même ci ay néeg.
Waaw, loolu moom dañ koy déplorer. Xam nga daara yi moom dafa xaw sensible, waaye ñu ngi ciy def suñu kéemtulaay kattan, ndax gis ngeen démb rek ñëw nañ fi, direction de l'enfance ñëw nañ fi ba jàpp ay daara, ay ndongo daara. Daara jooju nag daara boo xam ñëpp xam nañ ko, ñoom ñu ngi may dégg xëy na, wala boog ñun sax liggéey bi ñu ngi koy dégg. Ñu doy waar lañu, ñu doy waar lañu, ndax ku si ku fa romba rek. Cambérène bari na daara, macha Allah, ëpp na 50 daara. 50 daara ñu ngi biir Cambérène, ñu bari xamuñu ko, waaye 50 daara yu ko ëpp mi ngi Cambérène, waaye kenn déggu leen, parce que ku si nekk tey yaa ngi jàppante ak sa set na, te ñu ngi jàng, xale yi di wàcc te kenn déggu leen. Maanaam set na, am na cadre de vie bu baax, te aussi sëriñu daara yi tamit macha Allah, lu ñu wax ñu def ko. Waaye nag daara jooju démb ñu ñëw jàppaleen yóbbu, yooyu daara ju doy waar la. Te ci biir benn bâtiment la, waaye am na presque lu toll ko ñetti wala ñeenti daara. Xam nga bâtiment bu mel noonu, ku si nekk berse saaw, am na ay parties yi ñuy wax partie communes yeeg yooyu wala yeneen parties yi dañ koy buuxante. Moo tax la fa waroon am si cet ak si kaaraange yooyu de amu fa. Moo tax buñ fi duggee, buñ fa ñoom, buñ fa ñi fa ñëw, buñ fa duggee, da lay leer nit ñi daal am duñ mën a def lu dul yóbbu, jël xale yóbbu.
Ndax condition yooyu kenn du si bàyyi xale, ay xale ñu fay jàng wala ñu fay def loo xam ni vraiment baaxul daal. Donc daara la, alxuraan lañ fay jàng, waaye conditions yi daal dajewul pour que ñu téye fa xale yi. Waaw, loolu nag ñu ngi profité, jox nañ leen ay ndimbal. Léegi ku si nekk na nga dégg li nguur gi wax, mooy lan? Téye xale yi, xale yi bana yalwaan. Gis nga contamination bi commencé na si xale yi, si taalibe yi. Te bu demee si taalibe yi, xale xamul danger, xamul lu koy lor, xamul lu koy gaañ. Te loolu lépp mën na daal tax feebar bi amagul fii. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu dugg Cambérène, waaye Yàlla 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 génn Sénégal. Fu mu am, Yàlla ko fa Yàlla génne. Ñi feebar, Yàlla nañu wér. Ku ko amagul, Yàlla boo ko am. Adduna bi yépp nag mu jëlee ko fi ba nit ñi dellu seen sago, dellu seen yitte.
Aussi tudd nga sànq wàllu aide alimentaire bi nga xamante ne ñëwagul fii, yegseegul bokk fii ci Cambérène. Ñu bëggoon a xam mairie bi ci boppam ci wàllam, ndax am na lu mu def jàppale ko population yi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo fii.
Waaw, maire bi am na lu mu def, moom laa wax sànq. Maire bi am na lu mu def. Ñun nag dañuy nekk commune bu xaw a particulière, maanaam commune boo xam ni doole gi bariwul noonu. Dëkku diine la, dëkku cosaan la. Donc amaana tey am yeneen maire yi tey amu fii, waaye sant Yàlla daal, li ñu am ñu ngi koy joxe, ndax joxe nañu, monté nañu déjà comité local bi, installé nañ ko, Covid bi, ma jiite ko, ànd ci docteur Sadibou Diop ak ñoom Sidi Karaji Fall, docteur Malick Wade, ñoom ñëpp daal, docteur yi fi nekk yëpp, docteur Sibori Diop di sañu doyen, ñoom ñëpp daal ñu ngi si, acteur santé yëpp ñu ngi si, bàyyiwuñu kenn, muy sage femme yi, muy infirmier yi, muy pharmacien yi, muy médecin yi. Et donc du ñu toog 3 jours yoo xam ni wala 2 jours yoo xam ne dajewuñu, def le point, waxtaan. Donc bonne volonté ñu ngi ñëw, ay maas jigéen ñi seen natt yëpp ngi ñëw. Ku si nekk daal bu mu xeeb dara, muy 5, muy 10 dërëm, muy 100 000 francs, loo am rek defal. Am na bonne volonté yoo xam ne tamit ñu ngi ñëw di indi ay masque, di indi ay t-shirt, di indi di jàppale. Donc yooyu yëpp xeebuñu ko. Donc lu waaye am rek, ndax dafa nekk loo xam ni donc amul limite, xeebul ndaw, xeebul mag, xeebul nga xees, yaa xam nga ñuul. Donc ku si nekk rek jàppal ni mën na la dal, mën na dal sa morom, mën na dal sa mbokk. Donc moo tax nañ ñëpp daal nañu lëkkaloo sañu doole, lëkkaloo sañuy moyen, ba fexe ba daal génne ko si Sénégal gi yëpp, génne ko si àdduna bi, ba ñëpp dellu seen sago.
Xëy na wax nga ko sànq, mooy fi nga xamante ne moom mooy Cambérène, commune bi doole ji matewul, ndax am na appel booy lancé autorités yi pour à ce que nag ñu gën leen a jàppale ci xeex bi ngeen nekk.
Waaw, di gërëm d'abord le président Macky Sall, le président de la République. Vraiment tey xam nañu moom, xam na Cambérène parce que jaar na fi plusieurs fois en tant que ministre, waaye aussi en tant que président, xam li fi nekk, xam sëriñ si, xam xalifa bi, xam doomam bi Seydina Issa Laye le bi fi nekk, fils aîné. Donc moo tax bàyyiwuñu nag, bàyyiwuñu vraiment. Xam na Cambérène li mu man ak li mu manul. Mi ngi jàppale si fànn yi bari, fànn yépp. Am na yoo xam ne amaana doo ko mën a wax si micro, waaye daal xam na ni bàyyiwuñu, te xam na ni commune particulière la ñu am, commune diine, commune cosaan, commune bu un peu particulière. Moo tax loxoom daal jógul si commune bi, te ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaan rek lii nga xam ni moo fi nekk te ñu taxawaayam rafet lool lool sax, vraiment sur le plan national comme international. Gis nañ plaidoyer yi muy def yëpp au niveau FMI, au niveau OMS, yooyu yëpp au niveau de l'Afrique. Di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko, dooleel ko, ba bateau bi nga xam ne tey ñu ñëpp ñoo si nekk te mu jiite ko, Yàlla daf mu arrivé à bon port, Yàlla muccal ko si, ndax su muccee rek ñu mucc. Yàlla dolli ko xéewal ak ay moyens ba ñu jàll si lii, jublu si leneen.